Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali tentu ka ali jayi baake, moo wo moo be Kerr Fatou juubee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na. M be a fo la le doroŋ, of course, bii le mu karte fayoo ti Gambia bankoo kaŋ jaŋ, anduŋ n fintita le puru ka a jiibee moolu fintita ɲaadii le puru i se i la kartewolu fayi ɲaameŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ ali ye a je le m be looriŋ daameŋ wo le mu Bakau ti, of course, New Town la karambuŋo to. Jaŋ fanaŋ, of course, polling station doo bi jaŋ ne miŋ ye a loŋ ko moo doolu be finti la puru ka a je ko ka i la kartewo fayi. Ŋa commencé jaŋ ne, anduŋ n niŋ moo doolu bi jaŋ ne miŋ ye a loŋ ko ali ɲaa be raŋo la le, n niŋ i be diyaamu la jaŋ ne ka i ɲininkaa, of course, kuwolu bi taa kaŋ jaŋ ɲaadii le. Bari n te daŋ na jaŋ dammaa, m bi taa dulaa jamaa le to, daabaa kono Kanifing, aniŋ dulaa koteŋolu to miŋ ye a loŋ ko bii karte fayoo be ke la, ŋa a jiibee moolu fintita ɲaadii le, bari i be muŋ ne fo kaŋ ɲiŋ karte fayoo la kuwo to. Ali la ali baadiŋ le Buba Gajigo. I too duŋ?
N too mu Ibrahima Dafe le ti. Bakau jaŋ ne.
Ite mu Bakawunkoo le ti, muŋ ne ye i sii jaŋ?
N naata election la karte fayoo ɲiŋ, wo le ye n sii jaŋ.
Ŋa a je le n sotota jaŋ somandaa juuna le, bari ŋa i tara line o to. Waati jumaa le i naata jaŋ?
M be futa la jaŋ around quarter past 6. Yeah. Biriŋ ŋa subaa seli doroŋ n naata jaŋ, n naa moo foloo le kono melu joota kiyoo ɲiŋ to.
Ite a miira muŋ ne ye a tinna ɲiŋ karte fayoo kummaayaata miŋ ye i fintindi ɲiŋ time o?
Ɲiŋ karte fayoo kummaayaata le because wo koloŋ le mu n si n na leadersolu tomboŋ noo, n na ɲaatonkoolu meŋ be n na bankoolu mara la. You understand? N na bankoo la naafuloo, n na bankoo la development o, n na dindiŋolu, kuu jamaa daal. Wo le ye a tinna. Bari niŋ n maŋ karte fayoo ke ŋa ɲaatonka kendoo tomboŋ, n na bankoo ɲiŋ pour que a develop, a be koleyaa la le. Yoo, so wo le ye a tinna election is very important bankoo kaŋ. Wo le.
Finally, i be muŋ ne fo la moolu ye minnu be jiibee kaŋ, Gambia diŋolu, ɲiŋ karte fayoo la kuwo to, niŋ i ye kartewo fayi?
M be a fo la Gambianolu ye ko moolu bee finti in large numbers, moo wo moo ye a loŋ ko you are eligible to vote, voters card be i bulu, i ye finti i ye a fayi, then i ye a fayi i ye taa sii i la buŋ kono in a peaceful manner, i ye i lamoyi results olu la. Any verdict naata doroŋ ŋa wo accept daal. And then m be duwaa la pour Gambianolu bee, like, we have a peaceful election. Fitina kana ke, kuu kana ke daal. Yeah, nte be wo le fo la Gambianolu ye. Moo wo moo ye a fayi doroŋ, just go and sit in your house, wait for the results, then that's it. Yeah.
Gis nañ la si line bi, ban time nga fi ñëw tey?
I think around 6.
6 a.m.?
Yeah.
Well, that's too early. Lan moo waral nga ñëw fi time boobu noonu?
I came early so that we can vote and go home early as well. 'Cause soo toogee si kër gi tam, time queue bi dafa gën a bari rek. Yeah.
Looy wax nit yi, yow ñëw nga teel pour vote, and then gis nañ ne nit yi still now they are coming in their numbers. Looy wax guys si election bi?
Well, all I can say is that gaa yi dem vote, dem toog kër seetaan results yi rek. Loolu rek laa am pour wax.
What advice do you have for Gambians ñoo xam ne ñu ngi laa seetaan, ñoo xam ne ñu ngi war a ñëw vote, because yow ñëw nga, ñeneen ñi ñu ngi si kër bi ñëwaguñ?
Well, all I can say is that gaa yi ñëw ñu vote. So election come and go, at the end we are all Gambians. So na gaa yi ñëw vote rek dem.
Yow, ban time nga fi ñëw tey?
Maa ngi ñëw fii 6, quarter to 7.
To 7. Lan moo waral sa teewaay bi fii tey?
Maa ngi taxaw fii because dama bëgg a sànni sama carte bi on time, ma ñibbi sama kër, ma dem toog take care of sama xale yi, sama business yi.
Lan ngay waxal Gambian yi si mbiri election bi nii tey?
Maa ngi leen wax ne ñu ñëpp, ñu yëpp ñu nekk, ñun yëpp Gambia yëpp di same family la. Gambia benn family la, ku nekk sànni sa carte, nga dem toog sa kër, oo sa nga sa liggéey, sa business, nga dem continuer sa business, nga def li nga war a def. Dégg nga, loolu moo baax, loolu moo war ci Gambia. Gambia yëpp benn family la, amul difference. Waaw.
Lan moo waral nga foog ne election bi dafa important?
Very, very important because suñu réew mi, suñu carte bi ñoo moom suñu réew mi, ñun ñoo moom suñu réew mi. Suñu carte bi ñoo ñu may, ñoo ñu tax ñu taxawal ku nga xam ne moo naka, moo mun a jiite suñu réew mi, dem ci kanam, ñu am jàmm, ñu am peace.
What's your name?
Abdou Aziz Dabo.
Why are you here today?
I'm here to vote, to participate in the democratic rights as a citizen, or constitutional right rather, as a citizen, yeah.
At what time did you come here today?
I exactly arrived here 6:57. Yeah.
Why is this election important?
It's very important. I think it's relative, because election is a matter of choice and preference, even though we have our opinions regarding national issues. But if you look at our state, most of our voting is basically based on conservativeness, in the sense that people see themselves with colors, not opinion about people that are vying for their opinion or their position in national issues, but rather they see themselves in camps. But as I call myself, people like us, the school-going, you know, youths, we tend to vote on based on issues most of the time. And I presume as time passes by, let's say next election, voting on based on issues will be very, very, you know, dominating so far as we going forward.
What are you going to tell Gambians finally?
So I finally say that, as I say, is choice, and choice normally comes with preference. But what I can tell you that we all try and vote based on issues, based on our, not only for our own sake, but for the growth and the development of our country. So that depends on what the candidates with those agendas. So I will actually advise everyone to look into the issues, national issues, and people that vying for the positions, what is their position on those issues, and vie and vote based on their position on those issues, not basically to a color or an individual name, but rather their positions on national issues. Yeah, I think when we did that, we look at what will take us, you know, forward, you know, based on those people, their agendas regarding those national issues. I think this is the only way that we can move forward. If we vote based on that, you can move forward rather than looking at colors or even people's name.
My name is Alpha, you know, Ceesay.
Alpha, at what time did you come here today?
I come around 7, sharp 7.
That's interesting. Why do you think it's important for you to vote today?
Yeah, I want to Gambia to have a good president, you know, to develop what we need here, because we need development in Gambia here right now. For so long, you know, we are fighting for development. So that's all I'm here for, you know, for the Gambia. I'm here for the Gambia, not for anybody, you know. Yeah.
What are you going to tell Gambians, especially voters today?
Yeah, let's vote on peace and maintain the peace. It's very important for each Gambians, you know. So that's all I need, all is peace, you know. Yeah.
Thank you.
You're welcome.
Man egsi naa fi 7:20. Dama ñëw pour joxe suma karta. Lu may ñaan ñu nekk si réew mi, Gambia bi, ñun yëpp a ko bokka. Waaw, ñu sànni si jaama rek, ñu def ndànk rek.
Looy wax ñuy ñëw sànni tey suñ paree?
Ku nekk na ñibbi këram rek, nga déglu results bi mu génna. Te su results bi tam su mu génnee, ñun yëpp ñu accept ko rek, ñu jaama bi continuer si dëkk bi. Waaw, loolu laa am pour wax.
All right, thank you very much. So ŋa ɲiŋ ne soto le in Bakau New Town. M be dulaa doolu fanaŋ visit la le, of course, Bakau kono jaŋ. Bari m bi taa dulaa doolu to minnu be ko Kanifing wolu siifaalu fanaŋ. M bi taa jee fanaŋ ŋa jee jiibee kuwolu bi taa kaŋ jee ɲaadii le. Well, jaŋ talansee siita le already, bari ŋa a je le ko i la polling agents olu miŋ ye a loŋ ko le bi jaŋ, jamaa be busy riŋ i la dookuwo to. M be lafita le nuŋ puru niŋ i ye kacaa, but ŋa miŋ tara jaŋ wo le mu kayiroo ti, problème maŋ tara jaŋ. Ali ye moolu je le, line saba ɲoŋolu bi jaŋ ne miŋ ye a loŋ ko i bee be randiŋ ne puru ka a je ko doo ye naa i la kartewo fayi. Anduŋ doolu bi jaŋ ne kabiriŋ talaŋ 6 somandaa i naata puru ka loo raŋo to. Woto ali n nooma, ŋa taa dulaa doolu to fanaŋ ŋa a jiibee muŋ ne be jee.
Barka baake. So, n futata daameŋ saayiŋ, wo lem Bakau Independence Stadium o to. Ali ye a loŋ ne jaŋ fanaŋ polling station doo le bi jaŋ, moolu bi naa ka karteo fayi jaŋ. Jaŋ duŋ ŋa raŋ saba le tara jaŋ. M be a kati la le n niŋ doolu fanaŋ ye kacaa miŋ ye a loŋ ko le be layinoo to. Ali ye a loŋ ne Bakau New Town foloota daameŋ, jee ŋa a tara karte fayoo maŋ commencé foloo, bari n taata jee juuna le. Saayiŋ jaŋ m be kacaa la le niŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be raŋo to, bari moolu fanaŋ miŋ ye a loŋ ko i ye i la karteo fayi fo a pareeta, n niŋ wolu bee be kacaa la le. Woto ali n nooma ŋa a jiibee muŋ ne be jaŋ fanaŋ. Noo tudd?
Maa ngi tudd Omar. Omar Gomez.
Omar, yow foo jógee?
Man maa ngi stay Fajikunda, waaye maa ngi fi boor bi laay liggéeyee. Fii laa registré Bakau fii nii, si stadium bi fii nii.
Ban time nga fi ñëw tey?
Maa ngi ñëw just 30 minutes before the voting starts, voting process starts.
Since ngeen ñëw fii ba léegi, xam ngeen ne fii start ngeen ba pare, ndax am ngeen fi any problème?
Non, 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 parce que non, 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 non.
Gisanguloo any problème. So, looy wax ñoo xam ne ñu ngi vote tey, mbiri election bi?
Waaw, lu ma am pour wax ñuy vote nii, including man suma boppa, mooy dañu war a exercise patience, ñoo xam ne voting bi suñu right la, moo nekk suñ voice, te ku nekk war naa génn si mu vote. So soo génnee te génn si pour vote tamit, da nga war a exercise patience, ñu avoid violence, ñu avoid yeneen yu nga xam ne dafa indi violence. So I think this is very important.
N too mu Bintu Baaji le ti.
Waati jumaa le i naata jaŋ bii?
Nte naata jaŋ some minutes to 8, woto le n naata.
Ali ye problemoo soto jaŋ fo ali maŋ a soto kabiriŋ ali naata?
Hani, ntolu maŋ problème soto jaŋ biriŋ n naata. M bee be n na fonkoolu le nooma, m be n na alphabetical numbers, m be wo le nooma, A, B, C, nte mu B le ti, wo le ye a tinna m be ɲiŋ row to.
I be muŋ ne fo la moolu ye miŋ ye a loŋ ko wolu fintita bii ka naa karte fayoo la aniŋ minnu bi naa?
M be meŋ fo la wo le mu ɲiŋ ti ko ŋa karte fayi niŋ kayiroo la. Parce que ɲiŋ bankoo mu kayira bankoo le ti. Ɲiŋ bankoo maŋ fitina loŋ. Parce que bankoo maŋ wara baake. Niŋ i taata kiliŋ fula, fo i se moo je meŋ ye a loŋ ko i niŋ a sutiyaata ɲoo la. So, moo bee se i hakkilitu, ŋa karte fayi kayiroo kono, niŋ n pareeta ŋa taa sii n na suwolu kono, ŋa n lamoyi resultsoo la. Niŋ resultsoolu funtita, niŋ meŋ ye a loŋ ko i ye victory dii wo la, m bee se soŋ ko Ala ye wo le tambindi, ŋa bula a nooma, ŋa n na bankoo dookuu. N na bankoo la ɲaatotaa, ŋa a miira wo le ɲanta ke la m bee la interest. Moo kuŋ kiliŋ, kiliŋ, kiliŋ niŋ a la interest, n kana wo juubee, bankoo la interest, ŋa wo juubee. Haa.
I too duŋ?
N too mu Nema Demba Joof le ti.
Waati jumaa le i naata jaŋ bii?
N naata around 5 to 8 le n naata.
Kabiriŋ ali naata, ali ye any issue soto jaŋ?
No, n taata le ŋa ɲininkaaroo ke presiding officer yaa, ŋa a ɲininkaa m be taa daamiŋ. I ye n na raŋo tandi n na, n naata n loota. But everything is going fine.
I be muŋ ne fo la Gambiyanolu ye bii, miŋ be karte fayoo la, minnu naata saayiŋ teŋ aniŋ minnu bi naa?
M be diyaamu la Gambiyanoo bee ye, ŋa karte fayi kayira kono. Niŋ moo wo moo ye karte fayi, i ye taa i sii i la suwo kono, i ye tuloo loo resultsoo la. After the results, moo kana finti banta ka maaɲaa ke daal miŋ ye a loŋ ko a be moo batandi la. Moo bee stay calm, yeah. I think it's the best.
N too mu Dawda le ti, Danfa.
Ite bota naŋ muntoo?
M bota Bakau jaŋ ne.
Bakau. Time jumaa le i naata jaŋ bii?
N naata around after 7.
After 7. Kabiriŋ ali naata, ali ye any issue soto jaŋ?
No, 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 n maŋ hani issue soto.
I be muŋ ne fo la Gambia diŋolu ye bii, minnu naata karte fayoo la aniŋ minnu bi naa?
Nte kay, i ye naa i ye i la karte fayi, i ye taa suwo kono, i ye sii peacefully, i ye results batu.
All right, thank you very much.
Thank you, abaraka.
N too Bakawsu Dabo.
I bota muntoo?
Bakau New Town.
Bakau New Town. Muŋ tuma le i naata jaŋ bii?
Bii somandaa 7 o'clock.
I meeta jaŋ ne. Kabiriŋ ali naata aniŋ saayiŋ teema, ali ye any issue soto, problem?
Problemoo jaŋ. Jaŋ ne mu New Town ti, jaŋ baa kiliŋ faa kiliŋ dammaa le bi jaŋ, kaŋ kiliŋ dammaa le bi jaŋ. Ntolu la jaŋ maŋ fata faŋ se loŋ, maŋ feŋ feŋ loŋ. Teeriyaa niŋ baadiŋyaa niŋ ɲoo mutoo niŋ ɲoo kanoo, ŋa wo le loŋ jaŋ. Ntolu maŋ pati kuu loŋ, maŋ feŋ feŋ loŋ. Moo wo moo le kuu boyita, m bee le ka wuli ŋa ɲoo maakoyi. Jaŋ mu kaŋ kiliŋ ne ti, jaŋ ne mu Bakau New Town ti, kaŋ kiliŋ. Haa.
I be muŋ ne fo la Gambia diŋolu ye minnu fintita bii ka naa karte fayoo la aniŋ minnu bi naa ɲaato?
Haa, alhamdulillahi, wo moyoo diyaata baake, a ye n seewoo baake. M be meŋ fo la Gambia diŋolu ye, ŋa n na bankoo muta ko ntolu le mu baa kiliŋ faa kiliŋ ti. Ntolu le ka taa ɲoo le baadee la, ntolu le ka taa ɲoo le kulliyoo la, ntolu le ka taa ɲoo le futuu sitoo la, ntolu le ka futuu ɲoo ye.
Woto niŋ wo be ke la, Joolaa, Mandinka, Fula, Seereer, Njaako, sii wo sii be bankoo kaŋ, ŋa a bee muta baa kiliŋ faa kiliŋ, ŋa n na bankoo muta, ŋa a ke kiliŋ ti, ŋa a ke ɲontaŋo ti duniyaa kono. I si a je Gambiyaŋo, kambeŋo, wo le ka bankoo samba ɲaato, wo le ka yiriwaa fanaŋ naati. Niŋ keta ka moo wo moo ye a loŋ ko, ite ye a loŋ ko seetaanoo mu moo ti, ŋa jenke wo ye. Ŋa wo bankoo ɲiŋ bee ŋa ke kaŋ kiliŋ, ŋa duwaa fo Ala si bankoo so kayiroo la, n lafita a la ɲaameŋ to, Ala ye a ke n ɲe wo ɲaama. Ŋa ke kaŋ kiliŋ, ŋa ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti, inshallah, wo ɲiŋ ne mu miira ɲimmaa ti, n si meŋ fo Gambia diŋolu ye. Ŋa ke kaŋ kiliŋ ti, ŋa ke kaŋ kiliŋ, ŋa ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti. Haa, wo le mu nte la kumakaŋo ti, inshallah.
Time jumaa le naata jaŋ bii?
Early 7 o'clock.
7 o'clock. Kabiriŋ ali naata, ali ye any issue soto jaŋ?
No, no issue.
Issue. I be muŋ ne fo la moolu ye minnu naata karte fayoo la aniŋ minnu bi naa ɲaato?
Ok, m be miŋ fo la moolu ye, ŋa a ke niŋ kuluwo la, aniŋ horomoo niŋ buuɲaa kaŋ, because niŋ i ye a jiibee ntolu bee mu kiliŋ ne ti, the same family loŋ. So, miŋ ka taa karte fayoo la, a maŋ jari i ye i faŋ yitandi, i ka taa fayi mintoo or anywhere, i faŋ jindi i ye taa fayi ndanka niŋ kuluu la, i ye paree niŋ kayiroo, i ye taa i la haajoo la, i ye sii suwo kono. Yeah, nte ye a je wo le ɲaama.
Maa ngi tudd Cheikh Omar Faye.
Cheikh Omar, yow foo jógee?
Man Bakau New Town fii laa dëkka.
Bakau New Town. Ban time nga fi ñëw tey pour vote?
Man maa ngi fi egsi boori 7:30.
7:30. Am ngeen, do you have any issue, problem here?
Non, amuñ issue. Xanaa jàmm ak salaam. Since bi ñëwee, ñun ñëpp a ngi waxtaan di kaf di ree.
Looy wax Gambians yoo xam ne génn si nañ pour vote ak ñoo xam ne ñu ngi ñëw si kanam?
Li ma am pour wax leen rek mooy ñu àndaa dal, àndaa jàmm ak salaam, parce que réewi Gambia jàmm la ñu xamal. It's a very peaceful country. Ku ci nekk na nga ñëw, nga sànni fi nga war a sànni, soo paree nga dellu si jàmm ak salaam, dem toog sa kër, nga àndaa dal.
So, ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, m be moo doolu fanaŋ taa la le, miŋ ye a loŋ ko itolu vote le fo a pareeta. Ŋa minnu be interview nuŋ komanto, wolu be line olu to. Bari niŋ miŋ be looriŋ teŋ, ate saayiŋ ne a bota karte fayoo la. Fo si too duŋ?
N too mu Yoro le ti, Yoro Cham.
Yoro Cham, time jumaa le bii i naata jaŋ pour ka i la karte?
N futata jaŋ around 6:48.
Waaw, wo mu juuna le ti. Time jumaa le i la karte fayi?
Saayiŋ ne ŋa n na karte fayi.
Saayiŋ ne i la karte fayi.
After 8 maafaŋo.
After 8 maafaŋo la. Kabiriŋ i futata jaŋ aniŋ saayiŋ teema, fo ali ye any issue soto le, miŋ ye a loŋ ko problème o?
Hani, m maŋ hakkiloo tu problème o to jaŋ foloo. Kabiriŋ n naata fanaŋ ŋa moolu le tara jaŋ. So, moo doolu probably wolu naata jaŋ around 5 maafaŋo. Bari kabiriŋ moolu futata jaŋ, m maŋ problème soto jaŋ foloo.
Kabiriŋ i dunta kono to, i ye any issue soto le about ka boxolu identify, diboo walla anything? Do you have any issue about that?
No, boxolu bee be leberiliŋ ne. Candidate wo candidate la nataaloo be jee, aniŋ i la party la symboloo fanaŋ be jee. So a maŋ tara dibiriŋ fanaŋ because banta loŋ.
Finally, ite vote le fo a pareeta. Saayiŋ i be muŋ ne fo la moolu ye minnu be raŋo to aniŋ minnu bi naa ka vote ɲaato?
M be meŋ fo la moolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko pour i ye patience soto, ka naa naŋ ka naa vote because it's a constitutional right. Minnu ye a loŋ ko fanaŋ i be suwo kono ka a fo ko m batu ŋa batu fo niŋ moolu talaata, i te a loŋ na moolu be talaa la waati jumaa le, anduŋ voting be stop la talaŋ 5. So i be feŋ feŋ na, i ɲanta a bula la le bii, i ye finti naŋ, i ye naa ŋa vote, ŋa kayiroo sabatindi, ŋa n na ɲaatonkoo tomboŋ. A baraka.
I too duŋ?
Nte Jula Siisi.
Ŋa a je le i ye i la karteo fayi fo a pareeta. Waati jumaa le i naata jaŋ bii?
N naata jaŋ talaŋ 7, 7.
Wo mu somandaa juunoo le ti. Kabiriŋ i naata, ali ye problème soto jaŋ ne fo ali maŋ any problème soto jaŋ?
Hani, m maŋ problème soto.
I meeta raŋo to le fo i maŋ mee?
Hani, m maŋ mee raŋo to.
Ok. I be muŋ ne fo la moolu ye, minnu ye a loŋ ko i naata karte fayoo la, aniŋ minnu be siiriŋ, minnu ye a loŋ ko ɲaato domandiŋ i bi naa?
Kuma nte n daa de, bere fayoo ɲiŋ fo a la kummaayaa, n si wo doroŋ ne fo noo. Bere fayoo ɲiŋ kummaayaata baake le. A kuwolu be taa kaŋ tiliŋ la aniŋ tooɲaa. Haa, wo doroŋ n si wo le fo noo. Kuma nte n daa.
Bëgg xam rek nga, ginnaaw bi nga waxee sa tur, nga am yan kàddu nga mën a sànni ñi nga xam ne ñu lay déglu ak waa réew mi.
Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, Imam Ousmane Jabo, Masjidu Taqwa. Sant Yàlla rek ci li paase gum, di ñaan Yàlla mu def li des comme li paase, mooy nit ñi génn ci jàmm, kenn ku ci ne tànn ki nga bëgg a tànn ci jàmm, te dellu sa kër ci jàmm. Suñu demee ba results yi génn it, koo xam ne moom la ko Yàlla jox, ñëpp ndokkeel ko, ku daanu nangu ko ngir Yàlla. Su ko defee lépp di jàmm. Loolu laay wax, te loolu laay advocate, te loolu laay oo nit ñi ñëpp, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm.
Mu mel ni yëf yi gaaw na, da nga ñëw vote si daa nekk matul sax 30 simili.
Waaw. Seconde. Waaw, loolu teraanga la, lu nekk rek am na tëralin ak doxalin, ndax nekkatuma xaleel. Ñaareel bi tekki itam, wax dëgg Yàlla, am na yenn yen soo ko yenoo, di la bàyyi xel duy aay. Soo loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Waaye yow it ñu ngi lay sant ci li ñu introduce ci mbooloo mi ba mbir yi mën a yombee noonu.
Ñoo ko bokk. Xëy na rek tamit politiciens yi, ñi nga xam ne ñooy def politique, am na kàddu boo leen di mën a sànni?
Waaw, su suma xutba démb gi, lépp maa ngi ko def ci adresse ñi nga xam ne ñooy party leaders yi ak ñi nga xam ne ñooy social media bi, journaliste yi ak ndaw yi, yu góor yi, yu jigéen yi, ak sécurité bi ak niti diine yi, ñoom ñëpp adresse naa leen démb. Kenn ku ci ne wax naa li la war, waaye ki ma gën a yitteel mooy party leaders yi tey, ndax ñoom ñoo tax nit ñi di génn di sànni karta. Nañ feel responsibility, xam ne seen en bi du en bu woyof. Su ko defee ñu jàpp ne kuy ut ku ne mën ngaa am, mën ngaa ñàkk. Ku ci am nga sant Yàlla, ku ñàkk nga nangu ko. Te bul nangu benn fitna di jóg. Wax naa itam ne IEC, ñoom itam jox naa leen message ne nañ bàyyi xel ne bésab tey bi bés bu sensitive la, ba tax na lépp lu ñuy def nañ ci ragal Yàlla, te xam ne responsibility la boo xam ne Yàlla dana leen ko laaj. Te bu ñu announce dara gannaaw lu dul ne danañ dem ba mu wóor leen ne noonu la, buñ nangu mukk njuumte di am ci seen announcement yooyu, nañ ko avoid bu baax a baax.
Oustaz, finally, luñ laa laajte moo nekk about ñoo xam ne ñëw nañ vote, ñu ngi si rang bi, ak ñoo xam ne dañu war a ñëw tamit pour vote. Looy advice gaay?
Waaw, li ma leen di advice mooy ñi nekk ci rang bi moom, alhamdulilah rabbil alamin, ñëw nañ ba pare. Waaye ñi nga xam ne ñëwaguñ, di oo képp ku nekk ci biti ne na nga góorgóorlu, nga jéem a ñëw cast sa vote, ndax lii du mbiram fo, mbiram réew la. Te dëgg-dëgg ñun ñëpp war nañoo yitteel kenn ku ci ne ki nga jàpp ne moo baax ci réew mi, baax ci diine ji, nga tànn ko, bul ko caaxaanee. Kon loolu lañ leen di woo, te suñuy ñëwit na ñëw ak jàmm, ay wëyantoog, ay gaaru xaalanteeg, ay waxanteeg yi nga xam ne day indi provocation, yooyu yëpp dañ ko war a moytu. Te ku ci sànni ba pare nga delluwaat sa kër, déglu media bi, li nga xam ne moom lañ ñuy jox. Loolu suñ ko defee ànd ak ñaan, Yàlla dinañu defal jàmm ak sutura bi isnillah.
Noo tudda?
Aji Rohi Sidibe.
Aji Rohi, yow yaa nekk presiding officer bi fii. Ban time ngeen start exactly?
We were here since 7 o'clock, but according to time, we should start by 8 o'clock. So we start by sharp 8 o'clock.
So any issues since you come?
No, for now there's no issue. Everything is going smoothly.
What did you want to say? Do you have anything to say?
Oh, the only thing that I have to say, people should come out and vote peacefully and go back home. That's the only thing that I have to say.
Thank you.
Thank you.
So thank you very much. Ŋa ɲiŋ ne soto Independence Stadium wo le to, polling station doo fanaŋ be jaŋ ne miŋ ye a loŋ ko moo jamaa le fintita, ali ɲaa be a la, raŋolu minnu be jaŋ a taata le fo raŋ saba ɲoŋolu, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le naata pour que i la karteo fayi. Ŋa moo doolu interview le, ali ye i moyi le, moo doolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be raŋo to, i maŋ any problem soto, i ye wo le fo, anduŋ moo doolu miŋ ye a loŋ ko i ye i la karteo fayi le fo a pareeta. Well, ŋa taa Kanifing fanaŋ ŋa jiibee moolu be jee ɲaadii le, kabiriŋ ŋa New Town ke primary school o to aniŋ jaŋ Independence Stadium o to. Ali n nooma ŋa taa Kanifing ŋa jiibee muŋ ne be jee wo to fanaŋ. All right, thank you very much. So, kabiriŋ m bota Bakau, saayiŋ n dunta, of course, Kanifing kono. M be polling station foloo le to miŋ ye a loŋ ko a be Kanifing, just IEC kooma, karambuŋo miŋ bi jee, m be wo le to saayiŋ saayiŋ tenteŋ. Jaŋ fanaŋ m be duŋ na le ŋa jiibee moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le fintita pour que i la karteo fayi, m be i ɲininkaa la fo i maŋ issue soto. Aniŋ of course, i ye muŋ ne je ɲiŋ karte fayoo to. Jaŋ duŋ maŋ ke dulaa baa ti, ŋa raŋ fula Ŋa wo le tara jaŋ, anduŋ a maŋ ke, moolu maŋ siyaa wo ɲaama ko n foloota daameŋ maafaŋo la. But niŋ moolu fanaŋ be kacaa la jaŋ ne, ŋa a jiibee i be muŋ ne fo la moolu ye. Ok, noo tudda?
Fodé laa tudda. Fodé? Badji laa sant.
No, foo jóge?
Sinthiou.
Sinthiou. Ban time nga fi ñëw tey pour vote?
Léegi laa ñëw, awma fi 20, 30 minutes, awma fi 20 minutes daal.
Depuis ngeen ñëwee ba léegi, ndax am ngeen fi any problème?
Waaw, fii moom mu ngi cool.
Looy wax ñoo xam ne tey ñu ngi si line bi ak ñoo xam ne ñu ngi war a ñëw si kanam pour vote, Gambians
yi? Xanaa ñu bàyyi suñu xel rek, ku nekk lu la isi fii rek nga concentré si loolu rek, su paree nga ñibbi. Soo sànnee pare nga ñibbi dem toog si kër ga. Loolu laa am pour wax.
Ibrahima, ban time nga fi ñëw tey?
Man, less than 30 minutes daal.
30 minutes. Oh, that's fine. Since ngeen ñëw fii, ndax am ngeen fi any issue or problem?
Non, non, amuñ fi dara. Yëpp mu ngi smooth, mu ngi dem si yoon, xam nga, yal nañ si dugg si jàmm rek, mu jeex si jàmm.
Loo bëgg a wax Gambien si mbiri election bi?
Ñëpp génn rek ñu vote. Ñu dal rek, ku vote nga dem toog sa kër, nga naan sa ataaya, wala nga tëdda nga nelaw. Ñu xaar results. Waaw, loolu lay dénk gaay daal moom. Bu kenn isi violence, bu kenn isi dara. Dëkk bi ñoom ñoo ko moom. Waaw.
Ite bota muntoo?
Kanifing.
Kanifing jaŋ. Time jumaa le, ŋa a loŋ ne i ye i la karteo fayi le fo a pareeta. Waati jumaa le i naata jaŋ?
N naata jaŋ some minutes after 8.
Kabiriŋ ali naata jaŋ fo ali ye any issue soto about problem?
No, no, n maŋ issue soto. Nte ɲaa la biriŋ n naata jaŋ, n maŋ issue soto jaŋ.
Already ite ye i la karteo fayi le. I be muŋ ne fo la moolu ye minnu bi naa ɲaato aniŋ minnu be line to?
N be a fo la moolu ye rek, i ye funti i ye naa karteo fayi kayiroo kono, niŋ i ye a fayi i ye taa i ye sii i ye lamoyi kayiroo kono. Ala ye miŋ tambindi doroŋ, we accept. Yeah.
All right, thank you very much. So, ŋa ɲiŋ ne soto polling station foloo to in Kanifing. Ŋa a loŋ ne jaŋ maŋ ke dulaa ti miŋ ye a loŋ ko a warata le. But moo doolu diyaamuta n ye le, doolu ye karteo fayi le, doolu be raŋo to le aniŋ saayiŋ, but doolu bi jee le wolu ka malu pour ka diyaamu camera to. I la polling agents olu, especially i la presiding officer ɲiŋ, a be busy riŋ ne, wo le ye a tinna n niŋ a maŋ kacaa noo, bari doolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko wolu maluta le pour ka interview ke. So, ŋa ɲiŋ ne soto ali ye jaŋ, bari n bi taa dulaa doo to fanaŋ, Kanifing kono ŋa a jiibee karte fayoo bi taa kaŋ jee ɲaadii le. All right, thank you very much. So, ali ye a je le Kanifing ŋa dulaa foloo miŋ visit, kuwolu bi taa kaŋ jee kuu ke le. Jaŋ mu dulaa fulanjaŋo le ti, jaŋ duŋ mu Kanifing Estate le kono le ti, estate kutamaa ɲiŋ. Ali ye moolu je le n kooma, raŋo ɲiŋ bi taa kaŋ, raŋ fula le bi jaŋ miŋ ye a loŋ ko raŋ janfamaalu le. Kanifing duŋ mu dulaa le ti miŋ ye a loŋ ko a quiet le, jaŋ maŋ ke dulaa ti miŋ ye a loŋ ko a noise siyaata jaŋ baake le, but jaŋ fanaŋ be duŋ na le ŋa a jiibee, moolu be karte fayoo ke kaŋ jaŋ ɲaadii le, fo kabiriŋ i ye a commencé i maŋ problème soto. Anduŋ i be muŋ ne fo la moolu ye about ɲiŋ karte fayoo la kuwo la, woto ali n nooma konoto, ŋa a jiibee jaŋ fanaŋ in Kanifing Estate moolu be muŋ ne fo la jaŋ. Yow noo tudda?
Man maa ngi tudd Aboubacar Seka.
Foo dëkk?
Kanifing Estate.
Kanifing Estate fii nga dëkk. Ban time nga fi ñëw? Yaa ngi si rang bi.
Maa ngi ñëw fii nii around 8 yooyu noonu.
8 si suba?
Waaw, 8 si suba.
Depuis nga ñëwee ba léegi, ndax am ngeen any problème fii?
No, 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 not absolutely. Yëpp a ngi cool daal, amuñ benn problème. Line baa ngi dem normally.
Looy waxal nit yoo xam ne ñu ngi si kër bi, ñu ngi war a ñëw ak ñu nekk si line bi time bi?
Waaw, mu ne gars yi, comme gars yi mun nañoo ñëw rek, fii moom, xam nga, election baa ngi go on smoothly. Waaw, ba pare, xam nga rek, doo fi dee yàgga daal, comme soo fi ñëwee moom, xam nga, line baa ngi dem normally, comme noonu daal. Yeah, so na gars yëpp ñëw ñu vote daal, xam nga. Yeah, all right, cool, man.
Yow noo tudda?
Man maa ngi tudda Mrs Ken Njie.
Yow vote nga ba pare, ban time nga fi ñëw tey?
Maa ngi fi ñëw just around quarter past 8.
That's early. Bi ngeen ñëwee time boobu ba léegi, ndax gis ngeen wala am ngeen any problème fii?
No, no, definitely not.
Looy waxal nit yoo xam ne tey ñu ngi ñëw vote ak ñoo xam ne ñu ngi si line bi time bi?
Well, ñu just take patience, am patience. You know, xam nga nit ki moom boo amee patient rek, you know, that's okay.
Ba pare tamit, I think ñi am 60 and above, ndaw ñi mun nañ leen a baalal tuuti, ñoom ñu vote, jox leen a chance daal, because ñooñu they are of age. Waaw, like suma classe gi ñuy retired citizens yi, so ñu jox leen chance pour ñu vote. And I wish all the Gambians a peaceful elections. Yeah, we are all one. We are all one. Yeah.
Thank you very much.
You're welcome.
I too duŋ?
Nte too mu Idrissa Sane le ti.
Idrissa, waati jumaa le i naata jaŋ bii?
N naata naŋ jaŋ 8 o'clock.
8 o'clock somandaa. Wo mu juuna. Kabiriŋ ali naata fo saayiŋ, ali ye problème soto jaŋ?
No, tooɲaa tooɲaa, n maŋ feŋ je jaŋ foloo. Line o bi taa kaŋ kuu le.
I be muŋ ne fo la moolu ye minnu be line o to aniŋ minnu bi naa ɲaato domandiŋ ka naa karte fayoo la?
I ye muɲa, i kana naa niŋ semboo la. Niŋ i naata naŋ, i kana a fo i korontota ne. Ɲiŋ duniyaa ka domaŋ domaŋ ne, niŋ i korontota kuwo to, i buka a soto noo. So i be a domaŋ domaŋ na le, i ye karte fayi, i ye seyi kayiroo kono.
I ye advice soto le i be miŋ dii la Gambia diŋolu la about ɲiŋ karte fayoo la kuwo to?
Yeah, karte fayoo, after voting, i ye sii suwo kono, i taa i la fenkoo, i la candidate o, niŋ a winta, you go out for celebration. Niŋ i maŋ taa noo, i ye sii suwo kono. Bon, ka taa ka naa, ka taa ɲoo hadaa ɲiŋ, wo maŋ beteyaa. Comme i ko n na neighbor mu ɲiŋ parti doo le ti, i ye taa jee ka a maarii disturb, wo kay tooɲaa tooɲaa wo maŋ ke siloo ti. Ɲanta n kana duŋ ɲoo kasi daa. Niŋ i winta doroŋ, i ye soŋ i winta le, niŋ i maŋ win, wo ye a loŋ ne a maŋ win, wo ye Ala sii jee. A baraka i fanaŋ.
Noo tudda?
Faburama S. Jammeh.
Yow foo jógee?
Kanifing Estate fii laa stay.
Ban time nga fi ñëw tey pour vote si?
I came shortly before 8 o'clock.
Ñëw nga, bi ngeen ñëwee ba time bii nii, ndax gis ngeen wala am ngeen any problème fii nii?
So far, since I arrived here, there was no problem actually. Yeah, the line, the election process was going smooth, and then I've seen a very long queue because I've been here more than 1.5 hours, almost 2 hours now. I've been here on the queue. You can see the queue yourself. And I believe this shows the indications of commitment of Gambian people to the electoral process of our country.
So what advice do you have for people in the queue and those that will be coming later?
We still maintain peace, the peace that we are known for. We all execute our civic duties of participating in the electoral process. Indication is already shown. As Thomas Jefferson will say, we do not vote to form a government of majority, but we vote to form a government by majority participation. And this is a clear indication of that. We have seen that clearly. And then Anthony B will say, Susan Anthony B will say, you participate in the electoral process in order not to be governed by people who are not up to the mark, who are not good enough to steer the affairs of your country. So it's a clear indication we vote peacefully and then we go home and then wait for the outcome of the results. Good luck to all of us.
Noo tudda?
Maa ngi tudd Gregory Jatta. Gregory Jatta.
Yow foo jógee?
Mooy Kanifing Estate laa nekk.
Kanifing. All right, ban time nga fi ñëw tey pour vote?
Ñëw naa foog naa boori 8 laa ñëw, after 8 laa ñëw, ay quarter past 8 foog naa.
Bi nga ñëwee ba léegi, ndax gis ngeen wala am ngeen fi any problème?
Non, gisaguma fi benn problème.
Looy wax ñoo xam ne ñu ngi si rang bi comme yow time bi nii ak ñoo xam ne ñu ngi ñëw vote si?
Non, nañ muñ rek, benn 2 hours la rek nga sànni nga dem, ou benn 1 hour, ou benn 30 minutes. Dafa des si sa santa boo nekk rek, because ñun ñu ngi J ak M, so moo tax mu sori. Waaye am na ñoo xam ne comme S ak yeneen lifin yi mu ngi yomba ba ñoom ñu ngi dem normal, waaye ñun tamit suñu bos mu ngi dem normal. Yeah.
Ban advice nga am pour Gambians?
Non, li ma wax rek mooy lii benn fan la rek, dafa jeex. Ku nekk nga dem toppatoo soxla. Ñun ñooy mayante jabar, ñooy demante dëj, ñooy demante xew, ñooy am lu ñu joxante, ñoo fi dëkka. Lii pour Gambia la, du pour benn nit. Nañ seet loo xam ne ëllëg mooy njëriñ dëkk bi, waaye du ñun suñ bugga bugga rek. Dañ war a bàyyi xel, because problème su amee si élection bi, ëllëg man mun naa dem ma face la wala suma problème, yow yaa ma ko mën a solve, because dëkkandoor leen. Politique du dara, ku nekk sa self interest nga dee toppa. Ñoo fi gis ni yëpp suñ paree sax duñ la dee xam. So ñu bàyyante xel, ñu xam ne lii benn fan la, dafa jeex. Ñu dëkkalante, di demalante, di ñëwalante, di demante dëj, di demante xew, di demante lu nekk.
Nañ bàyyante xel, li lu ndaw la, short period la mu jeex, ku nekk nga find sa way. Man li ma ñaan, nañ nekk def xol yi benn, ku Yàlla jiital, ñu xam ne moom la jiital, ñu àndaa moom, ñu liggéey 5 years bu ñu ñëw, ñu développe dëkk bi. Su dëkk bi développé, boy, bro, am na dëkk yoo xam ne ñun ñoo ko ëppa, ñun ñoo ñu gën a bëri. Nañ try ñu développe dëkk bi mu dem rapidly, moo gën ñu nekk di xëccoo di ñiiru ngaayo. Yàlla kum jiital, ñoo xam ne moom la jiital. Ñun, man foog naa loolu la am pour wax.
Thank you. What's your name?
Jatumbai.
At what time did you come here today?
I arrived at the spot at 8:15.
You're still on the queue. Did you have any problems since you come here?
Not really. Just the standing is a bit difficult, but it worth it. Yeah.
So what advice do you have for the people that are on the queue right now and those that will be coming later?
Okay, my advice to them is to have patience and then know that our vote is our voice. So we need to have patience and make sure that we vote without having any issues. Yeah.
What advice do you have for the youth? Like, you've seen so many youth have come out for this election to vote. Do you have any advice for them, especially those at home right now?
For those that are at home, I'll tell them to come out and vote, because if they don't come out and vote, meaning they don't need to complain. If the nation is, if the country is hard, they don't need to talk or complain because your voice, your vote is your voice. Yeah.
Thank you.
Thank you.
All right, thank you very much. I guess so many people have recognized him. He's the former Minister of Information in this country and also a good writer, he's a journalist. Good morning.
Good morning.
Why are you here?
Actually, I'm here to vote.
At what time did you come?
I'm just arriving at almost 10 o'clock.
10 o'clock. Are you joining the queue or what?
Yes, of course I am. I am, of course. I have no reason not to join the queue.
Are they not giving you privilege to vote?
No, no, no. I don't think I deserve privilege. You know, I mean, I'm like any other Gambian, so I have to be on the queue.
So what are you going to tell people that are on the queue like you and those that will be coming later?
Just to advise the people that let's do it in a very mature way and in peace as well. Because, you know, I mean, the Gambia is the only country we have in this world. So we have to be very, very mindful of whatever action we take and whatever comments we make as far as the election is concerned. During and after the elections, we have to be very careful of how we behave because, I mean, the outcome of the election depends on how we behave. If we behave well, then the elections will be peaceful and everybody will go home, I mean, cast their votes and go home. And then at the end of the day, we get the results of the election and we know who the winner is. And then the Gambia continues. That is what I'm advising everybody.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you very much. Ŋa ɲiŋ ne soto ali in Kanifing Estate. Moo doolu bi jaŋ ne, ali raŋolu je le, miŋ ye a loŋ ko wolu le fintita puru ka karte fayoo ke jaŋ. Ŋa daa be a kono, wo lem former information minister ti Demba Ali Jawo. Ali ye a je le, ate fanaŋ be raŋo kono le puru ka karte fayoo ke, karte fayoo la kummaayaa puru ka a yitandi moolu la. Jaŋ fanaŋ ŋa kayiroo le tara jaŋ, maŋ any problem je jaŋ, moolu fanaŋ ŋa miŋ interview ko i maŋ problem soto kabiriŋ i futata jaŋ. M bi taa dulaa doolu to le fanaŋ ŋa a jiibee, m be muŋ ne soto la jee fanaŋ aniŋ karte fayoo bi taa kaŋ jee ɲaadii le. Woto ali n nooma ŋa taa. Thank you very much. So, saayiŋ m be daameŋ, wo lem Kanifing South ti. Ali ye a loŋ ne ŋa commencé Bakau le, n naata Kanifing kono. M bota Kanifing Estate, so m be Kanifing South le saayiŋ. Jaŋ fanaŋ ŋa raŋ fula tara jaŋ ne, m be a kata la le niŋ moolu ye diyaamu, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be raŋo to saayiŋ saayiŋ tentiŋ, ŋa a jiibee, itolu fanaŋ i be muŋ ne fo la moolu ye fo kuwolu bi taa kaŋ kuu ke le jaŋ in Kanifing South, fo i maŋ any problem soto jaŋ. Woto ali n nooma doroŋ. Ŋa a jiibee jaŋ fanaŋ moolu be muŋ ne fo la.
Alhaji Lamin. Alhaji Lamin? Jawara.
Time jumaa le naata jaŋ bii?
9:30. 9:30. Yes.
A fele i la karte wo fayi.
Alhamdulillah. N kontaanita baake. Ŋa wuli meŋ kamma, m bee be duwaa Ala mu saabu jummaa dii la doroŋ.
Haa. Bari atolu mu alifaalu le ti bii, ali ye muŋ yaamari le soto banku diŋolu ye minnu naata aniŋ minnu be suwo kono?
Ŋa a fayi moolu ye mennu be bankoo samba la ɲaato. Ntelu lafita wo le la, ntelu keebaayaata le, saayiŋ kuwo be dindiŋolu le bulu. Yoo, wo le mu ntelu la kumoo ti.
Ala mu bankoo samba la ɲaato, Ala kana fitina dundi jaŋ. Ntelu la duwaa mu wo le ti. N be kontaaniriŋ, bankoo be taa la ɲaameŋ na, karte fayoo keta ɲaameŋ, n kontaanita baake fo a ka tambita. N be duwaa la Ala mu saŋ koteŋ taa yita la, kiilaa horomoo.
Kabiriŋ ali naata, ali ye problème soto jaŋ
ne? Problème, maŋ problème soto. N maŋ problème kiliŋ soto. Kontaanoo koolaa. Haa.
I naata jaŋ waati jumaa?
N naata, wo time loŋ de, a maŋ mee baake kabiriŋ n naata.
Kabiriŋ ali naata niŋ bii teema, ali ye problème je jaŋ fo ali maŋ a je?
N maŋ problème je jaŋ fo kayiroo de. Haa, problème te jaŋ fo kayira niŋ kayira de. Haa.
I be banku diŋolu yaamari la muŋ ne la ɲiŋ karte fayoo la kuwo to?
Haa, banku diŋo lem. Niŋ i ye a je n be karte fayi la, puru n lafita n na bankoo fanaŋ ye taa ɲaato. Haa, bankoo ye taa ɲaato, bankoo ye yiriwaa, booroolu ye soto, dindiŋolu ye karaŋ. Kaatu ntolu be daameŋ to, n na kuwolu banta le. Bari dindiŋolu minnu be naa saama, wolu fanaŋ si a tara alifaalu ye dookuwo ke. Yes.
Man Musa Jallow.
Musa Jallow, ban time nga fi ñëw tey?
Waaw, maa ngi fi ñëw around 9. Yeah.
Kanifing fi nga dëkk?
Yeah, Kanifing South.
Bi ngeen ñëwee ba léegi, ndax am ngeen any issue?
Non, amuñ benn issue, parce que fii queue bi mu ngi gaaw, soo seetee nit yaa ngi move. Ku nekk soo fi ñëwee, mun naa la wax ne soo fi spendee 1 hour 30 minutes, danga fiy jógee ko nga ñibbi sa kër. Yeah.
So, looy waxal nit yoo xam ne ñu ngi si rang bi ak ñoo xam ne ñu ngi ñëw si kanam pour vote ak Gambians, ban advice nga am?
Ñu nekk si rang bi moom, nañ def lu leen war rek. Moo nekk ñu dugg si polling station bi, vote seen lu ñoo vote, ñibbi seen kër. Ñeneen ñi tamit dañ war a agsi parce que ñëpp a war a génn si. Soo register moom, as far as yaa ngi register moom, sa kàddu moo nekk vote bi. So soo ko defutee tamit, awma, gisuma use bi daal. Yeah.
Noo tudd?
Man maa ngi tudd Tunde Johnson.
Ban time nga fi ñëw tey?
Man bu yàggul, just 30 minutes back.
Bi ngeen ñëwee ba léegi, ndax gis ngeen any problème?
Non, problème amu si, yëpp a ngi normal. Affaire gi yëpp, xam nga, ñu line nekk in order la rek.
So, ban advice nga am ñu nekk si rang bi ak ñuy ñëw si kanam ak Gambians yëpp?
Yeah, nañu abide on the principles buñ joxee fii rek, ñu toppa line bi, def ndanka ndanka, ñëpp vote, mun a dem ñibbi seen kër yi, déglu result bi. Xam nga, loolu la rek, te fu mu nekk nii yëpp a ngi cool, mu ngi normal. Yeah.
Yow noo tudd?
Man maa ngi tudd Lamin Moro.
Lamin, yow foo dëkk, Kanifing?
Waaw, maa ngi dëkk Kanifing South fii.
Ban time nga fi ñëw tey?
Man suma ñëw bi awma 30 minutes sax. Yeah.
Bi nga ñëwee ba léegi, ndax gis ngeen fi any problème?
Non, yëpp mu ngi dem normal, bagage yi yëpp, gaa ñu ngi liggéey liggéey bu baax.
Gis nañ ne yow youth nga, te youth si this time génn nañ pour vote. Ñu nekk si kër yoo xam ne ñoom tamit youth leen, looy digal gaay?
Gaay yi, ñun ñëpp doomi réew mi lañ. So dañu war a génn si, ñu ñëw ñu vote, ñu sànni suñ carte bi, ñu dem ñu toog si kër bi, am jàmm, ñu xaar results yi génn rek, suñu amee ba waaw.
Thank you.
Jërëjëf.
Noo tudd?
Seku. Seku Ndour.
Ban time nga fi ñëw tey?
Nii laa ñëw, nii laa ñëw fii.
Bi ngeen ñëw ba léegi, mbaa gis nga wala dégg nga fi any problème?
Non, gisuma problème.
Looy digal nit yoo xam ne ñu ngi laa seetaan ak ñuy ñëw génn pour vote tey, looy advice gaay?
Mun naa advice gaay. Yeah.
All right. Thank you. What's your name?
My name is Mohamed Juwara.
Where are you from?
I'm originally from Basse, but staying in Kanifing here.
At what time did you come here today?
I came here almost around 9:30.
9:30. Yeah. Since 9:30 to now, did you experience or encounter any problem?
No, definitely the process is going smoothly. There hasn't been any difficulty so far. So we thank Allah for that. Yeah, there hasn't been any difficulty.
What advice do you have for Gambians, especially the youth like you? You've seen so many youth that come out to vote this time.
Okay, the advice that I have for my fellow youth that we should just come and vote peacefully and make sure we return home peacefully. So no need to violence. So no need of fighting. We just come to vote peacefully. You know, as a citizen, just come and exercise your right. You vote peacefully, you go home. Yeah, inshallah, anybody that win, let's take it in good faith. Yeah, that's the advice I have for my fellow youths.
I too duŋ?
Jalama Dafe.
Ite lem presiding officer ti jaŋ, karte fayoo bi taa kaŋ jaŋ ɲaadii le?
Alhamdulillahi, ŋa commencé kayiroo kono, a bi taa kaŋ domandiŋ domandiŋ.
Biriŋ ŋa start kay moom, so far maŋ problem encounter foloo.
Because ŋa a loŋ ne dulaa doolu to i ka moolu je le i niŋ voters card naa miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na fayi la jee. Ali, did you have any issue?
Only one case le soto jaŋ. He should have go to post office, but a naata nuŋ jaŋ ne, so ŋa a refer ko a ye taa post office. Aduŋ a ye admit ko a registerta wo le to. So wo koolaa maŋ case soto jee. Yeah.
There is no issue?
No, no. There is no other issue. And it is going smoothly. All right.
All right, thank you very much. So, ŋa ɲiŋ ne soto Kanifing South fanaŋ, ali ye moolu je le miŋ ye a loŋ ko wolu le be raŋo to saayiŋ saayiŋ, i ko itolu fanaŋ maŋ any problem encounter kabiriŋ i naata raŋolu bi taa kaŋ ne a ɲaama, ali ye a je le, raŋ fulanjaŋolu bee bi jaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko i bee bi taa kaŋ ne a ɲaama, anduŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i naata i ko kayiroo dammaa le bi jaŋ, wo le mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ jaŋ. Woto ŋa ali tentu ka ali jayi baake, moo wo moo be Kerr Fatou juubee kaŋ nuŋ. M be tenteŋ na le puru ka kibaaroolu dii ali la ɲiŋ electiono to miŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Ŋa Bakau, ŋa commencé nuŋ wo le to, kabiriŋ m bota Bakau, n naata duŋ Kanifing kono, anduŋ ali ye a je le kuwolu bi taa kaŋ Bakau niŋ Kanifing kuu ke foloo, m maŋ dulaa tara miŋ ye a loŋ ko problemoo bi jee, m maŋ problème tara dulaa wo dulaa to. Woto ali niŋ ali baadimmaa le mu nuŋ, nte Buba Gajigo, aniŋ n na cameramano, Charles Elvis Ngom. Ali abaraka.